Tàmbale sama nuyoo jëme ko ci xalifa général di Mouride Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, di nuyu mbooleem kilifay diine yi, di nuyu mbooleem kilifay aada yi, te kenn ku nekk ñu lim turam fii ci salle bi nga xamante ne li fi tollu ëpp na 600 nit ak ñu nekk ci biti. Ma ni kuy dóor moo man kuy saaga te ñett du bare. Maa ngi gërëm Yàlla, di sant samay waajur Sëriñ Baara Doli Mbakke, soxna Busa Ngoom, di sant sama soxna madame Mbakke Bintu Mbakke ak Ndey Kuma Njaay aw buuru këram, di nuyu ñi fi nekk ñépp. Tey nag bu ma wootee Sénégal wuy si ma, damay gën a sant Yàlla te xam ni Sénégal googu ma doon liggéeyal 2017 ba fii may wax ak yow, Sénégal delloo noonu ma njukkal. Di nuyu ñi fi jël kaddu yëpp, di nuyu ñi fi jël kaddu, di nuyu opposition bi yëpp, di nuyu tamit comme ni ma ko wax kilifa diine yi ñëpp, mënuma leen lim, waaye dama leen di garantir di leen wax ni ak amoon lay maintenir jusqu'au bout. Jaral na ma ko. Ñu créé ko, tudd ko mouvement Nekkal Fi service du peuple. C'est maintenant mooy dafa jot, ndax jàpp naa ni jàng-jàngaan boo mokkalee bersa daara. Di sant nag koo xam ne mun ñu koo ñàkk bañ a sant, muy suñu mentor, le président maître Abdoulaye Wade. Kooku lu ñu am ci politique moom la, lu ñu xam moom la. Kon tey bu fi njabootam teewalee, dañu ko sant gërëm ko, ndax bi ñu ko yónnee lettre bi ñaanal nañu, nee na fi ngeen jëm Yàlla na fa yow Yàlla jëm, ndax boroomi jom ngeen, te bi ma nekkee xal ni yéen laa meloon. Kon jàpp naa ni président Ablaye Wade ñu ngi koy delloo njukkal. Di nuyu bu baax nag le président ki nga xamante ni mooy ab Khalifa Ababacar Sall mi nga xamante ni moom moo fi war moo jël kàddu ci turu opposition bi, te tey jii Déthié Fall àggale kàddu googu. Di nuyu Ousmane Sonko sama xarit, le maire de Ziguinchor. Di nuyu bu baax a baax la honorable député Déthié Fall, di nuyu honorable député Toussaint Manga, di nuyu mon grand frère monsieur Habib Sy, le directeur cabinet maître Abdoulaye Wade, di nuyu ki nga xamante ni mooy Saliou Dieng ak ki nga xamante ni tey mooy monsieur Senghor. Kon Bougane mi fi teew léegi doog a ñëw, ku ne xam na sama diggante ak moom, ndax ñoo bokk ci Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Kon jàpp naa ni ku doon laaj Faly Ngoye ngi. Ana ngeen waa Touba? Damay faral di wax ni, damay faral di wax ni ana waa Kër Samba Kane ak waa Ngomeen? Wala mani li ma leen di wax, mouvement bi tey dafa wuyoo turam, ndax mouvement la mooy nekkal fi askan wi, am ay symbole, mooy wane nañ ko léegi muy soon ak gris. Yaakaar naa ni ki doon jël kaddu léegi, le porte-parole de mouvement, wax na li nga xamante ni mooy li am solo ci mouvement bi. Di nuyu diaspora bi yëpp, ndax am na li nga xamante ni mooy représentant États-Unis d'Amérique, am nañu France, am nañu Belgique, am nañu Canada, am nañu Gambie, am nañu Côte d'Ivoire, am nañu Gabon ak Italie.
Ñoo ñëpp aussi seeni ndaw teew nañu fii. Du nuyu département yëpp, rawat na région de Ziguinchor bi nga xamante ni mbooleem coordonnateur yi dëkk Sédhiou, ñoom ñëpp tey jii ñëw nañu fekk ci li nga xamante ni mooy mouvement bi. Di nuyu aussi le coordonnateur yi nga xamante ni ñoo nekk Kébémer ak ñu nekk Touba. Di nuyu xale yi, di leen beral loxo bu baax a baax ci li nga xamante ni mooy mobilisation bi. Kilifa diine yi nag mënuma leen a fay ndax ñooy man maay ñoom. Li may xamal mooy Alaaji Baye Mansour Mbaye, sama xol sedd na ndax li nga wax dëgg la. Yow nit nga koo xamante ni symbole nga ci réew mi, ndax jàpp naa ni nit nga koo xam ni lu nit di def boole la ci rek dalaa delloo sa cër. Yéen population, yéen waa Sénégal, na ngeen xam ni la Cheikh Abdou Bara Dolly fa mu nekkoon la nekk, mooy ci wetu peuple bi. Man kenn du ma jaay di lekk sa njëg, kenn du ma duy sa la tamit sa bénéfice. Maa ngi ci wetu peuple bi. Man du ma root rootum guddi, du ma waxaale tamit ngir sama intérêt bopp. Li ma wér mooy maa ngi créer mouvement, fas yéene tàllal loxo opposition bépp pour fas yéene àggale suñu mission, mooy lu fi jëlee Macky Sall, incha Allah. Ndax jàpp naa ni ma ni mouvement bi, li ma leen wax mooy kenn ku nekk lim da nga juum. Mooy bu ma tuddee enseignants yi, tudd étudiants yi, tudd diaspora bi, tudd góor ñi, tudd jigéen ñi, tudd naa ñëpp, ndax ñëpp ngi ci biir. Sama jigéen Maam Jaara ko ne xam na ni aussi tamit taxawaayam rafet na ci suñu wet ñun Assemblée nationale. Ma ni fi ma jëm, ku ma fa tee dem dinaa la fiir jàll, ndax see Ahmadou Bamba mooy sama gaar. Ma ne ñi nga xam ni dañuy mbubu mbubul opposition te jege Macky Sall ba ma bëgg ñu feeñ te wax, man opposition radicale laa bokk, maa ngi ci wetu askan wi. Dama ni nag am na ñoo xam ni duñu leen tontu, mais guy gu rëy buy jóge ci penc, picc ma nekk ci kaw doon garab ga ñooy coow, mooy picc yi ngeen dégg ñuy coow. Man maay guy gi te fàq naa ba pare. Maa ngi lépp loo xam ni askan wi soxla nañu ko, dinaa leen défendre, lum leen jaral jaral na ma ko. Ñaari combat laa am, mooy fas yéene incha Allah ànd ak ñi war a ànd Assemblée nationale bi nga xamante ne nii pour ñu mën a jàllale ak loi yi nga xamante ni Macky Sall yu bon yi mu fi def ñu mën koo dindi, yeneen loi yi ñu mën koo jàllale. Loolu mooy sama objectif. Mooy loi yi njëkk yi mooy bu ñu Yàlla mayee ñu gagné Assemblée nationale, mooy dañ ñu fexe fexe ba loi bi nga xam ne mooy loi ngóor jigéen ñi daan ko wote Assemblée nationale. Gagné Assemblée nationale, loi yi bon yi Macky Sall teg ci réew mi dañu ko dindi, ndax lu ñu ñor mooy liggéey réew mi. Xam nga gor su mel ni Khalifa Ababacar Sall deful dara, gor su mel ni Karim Meïssa Wade deful dara. Benn waay boo xam ni xamoo foo jógee nga ñëw bëgg leen xañ seen droit, kooku Sénégal ko nangu. Maa ngi leen di wax ni ñoom xam nañu ma, xam nañu may kan. Khalifa Ababacar Sall day nekk candidat, Karim day nekk candidat, incha Allah. Te ñoom bu ma leen ko waxee ñu wax, ndax xam nañ moom bu baax. Fan yi yëpp ñu ngi yëndoo ko yurndoo ko kun kuni naan lu muy nar. Li may nar mooy lu fi jëlee Macky Sall laa nar. Li may wax lee mooy bu ñu Yàlla mayee yéen mouvement bii nga xamante ni mooy mouvement nekkal fi askan wi, ñu fas yee àndandoo lépp lu ñuy laaj lu nekk depuis bañ ko waxee xam fañ jëm. Moo tax ñun matal na suñu parrainage, am na suñu caution, waaye dañoo bëgg ànd ak opposition pour liggéey, ndax ku ne bala nga naan naam da nga fi nekk. Ñun d'accorduñ ci parrainage, waaye nag am nañu lépp ba matal raison yëpp matal nañ ko.
Segu 15 millions mi ngi fi boo xam ne certifié nañ ko muy caution. Man nañoo demal suñu bopp, waaye lu ñu ñor ñun dong mën ñu am majorité. Kon ñi am mën a am majorité la ñuy àndal pour wut majorité pour daane Macky Sall incha allah. Ma leen di xamal ni Macky Sall programme am 2024 2022 lañ koy baare muy élection législative yi. Bu ñu Yàlla mayee ñu am majorité assemblée nationale def cohabitation, bu ko defee takkul koy bagaasam mu ñibbi Fatick gëm dëkkoon, ndax Macky Sall doyal na ci réew mi. Bi may wax léegi lan ma signal ni délégation Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadir ñëw na teew fii, di sama xarit Serigne Alaaji Bousso, moom mi nga xam ne Serigne Bass Abdou Khadir la porte-parole moo ko yónni dem. Bi ma wooyee téléphone dana ma dana ñëw. Xam naa ni xataay bi moo tax mu yabal la, waaye nit ku nekk, ndaw lu nekk dafay nuru kin koy yónni nu mu toll. Ma leen di garantil ni lépp loo xam ne du intérêt Sénégal du ngeen ma si dégg, lépp loo xam ne du intérêt réew mi du ngeen ma si gis. Fi ma fas yéene teg sama tànk nag mooy fi nga xam moom la Seex Ahmadu Bamba tegoon tànkam, mooy gëm Yàlla, doyloo ko, wóolu ko, jox ko léppam. Loolu moo waral Sëriñ Moustapha Ibnu Sëriñ Muntaxa démb si takkusaan bi ma déggoog Sëriñ Muntaxa, yaa ngi toog nga fàttali ko bis bi, mu wax la ni la Seex Abdou Bara Dolly day sama doom la te ku ma naw liggéeyam la, demal nga teewal ma fa, te fuñ mbokk yi yëglee dem leen ngeen teew fa. Moo la ko wax ci téléphone. Kon jàpp naa ni bi ñuy wut lii dañoo dem ba Sëriñ Muntaxa ni ko yaay suñu waajur, boo ñu woon bàyyi la ñu bàyyi, dañoo bëgg a lancer mouvement pour gën a jege askan wi. Mu ne am nga si ndigal, am nga ci ngërëm, foo jëm Yàlla na fi Yàlla jëm, ñaanal naa la, bég naa sa liggéey. Waaye ku sëñ Muntaxa bëgg sa liggéey looy faaleeti? Kon ma leen di xamal ni li ma leen di wax mooy bu leen déglu, bu leen xool ñi nga xamante ni matuñu mbuus, dañu yàq mbuus. Président Ablaye Wade mooy gor. À 2012 benn waaye dafa ñëw sama bureau ni ma Ablaye Wade nee na du ma jiital liste bi, damay démissionné. Ma ne ko yaa xam, boo demee dinaa ànd ak yow, waaye Ablaye Wade ne sama xol. Kooku xam na boppam te taxutoo Ablaye Wade xañ ŋàññ ko wala mu ngas ko. Te bu amee milliard Ablaye Wade la, bu déggee président Ablaye Wade la, bu déggee maire Ablaye Wade la. Man maay gor, lu ma laaj waaye dinaa la ko jox. Man coalition maître Ablaye Wade moo ma yóbbu assemblée nationale, kenn yóbbuwuma, population Touba bi ñoo ma jàppale ma dem. Man sëñ Bamba laa yaakaar, moom laa gëm, faaliwuma keneen. Li ma def xam nañu ko, li tax ñu tiit xam nañu ko. Koo xamante ni annoncé nga la 16 ni da ngay aj suspendre bépp activité politique boo xamante ni doon nga ko def ci parti bi nga bokk, mais lu ñuy yàkkamte ak di yebul ni dinañ jox 200 000 ñu lay xas wala ñu lay yàq. Te moonte ban demee Ablaye Wade waxu leen woon dara. Ablaye Wade mooy gor. Am na ñoo xam ni 4 mois de élection ñu jox leen 4 3 milliards 100 millions, xam nañu loolu, yëg nañu ko ci opposition bi. Ñu ni déeta waay, ñu jox la CL bi loo xamante ni 2 milliards la, ñu ni déeta waay, nga représenté BP Sénégal. Man loolu du ma ànd ak yow, damay ànd ak opposition bi, opposition bii laay àndal. Te bu wax jotee dinaa wax, ndax li ma xam bari na, waaye nag damay diplomatie. Bu wax jotee dinaa wax, ndax li ma xam bari na. Benn ngi noonu nañ ko yóbbaale. Bu ma leen déggaatee nag dinaa toj lépp mu leer. En tout cas maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen xamal ni na ngeen continuer, yoon baa ngi noonu. Yoon bi nag dafa leer, mooy li nga xam ne moo ñu ñor, ñor peuple bi, nañ su nekk incha allah. Di sant bu baax, di gërëm presse bi yépp, di ko teg ci loxol Serigne Saliou Guèye mi nga xamante ni tey moo yore woon coordination bi ak nee na Aïssa ak ñi nga xam ñoo nekk ci ginnaawam te liggéey. Di xam ni lépp loo xamante ni tey wax naa leen ko fii, na ngeen ko bind te téye ko. Mooy bu neexee Yàlla dañuy dem élection législative ak ñin war a àndal. Dañu gagné assemblée nationale, loi yu bon ñu changé ko. Dañu gagné assemblée nationale pour xañ Macky Sall troisième mandat.
Ndax Macky Sall bu gagné assemblée day wut troisième mandat te du ko nangu, du fi amee. Kon timis jot na, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah, jërë ngeen jëf.